Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Tayssir TV, tey ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan taxaw ak Soxna Kiné Djily Baye Fall. Soxna Kiné Djily Baye Fall, ñu ngi fii ci Massalikul Jinaan, dafa mel ni xetu Touba mu ngi fi xeeñ. Yow nan nga dundee loolu bis bi?
Barki borom jaareem, ñun ñëpp tàng nañu dara ji si Ahmadou Bamba. Ñoo ngi sant Maam Cheikh Ibra Fall Lamp Bamba Mouridina, moom mi nga xam ni moo njëkk a xewal jël titre foncier jox ko Sëñ Tuubaa. Waaw, titre foncier Cheikh Fall ko jox Sëñ Bamba. Palais titre foncier la Cheikh Ibra ko njëkk a liggéey jox ko Sëñ Bamba. Fa la xaar Sëñ Bamba, xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwee du wàcc ci néegub kenn. Cheikh Ibra titre foncier ko jox ko palais. Kon bu ndee ba tey titre foncier bii, Serigne Saliou Mbacké laaj ko Ablaye Wade, ñu liggéenti ko, Serigne Saliou jël ko teg ko ci loxoy Mbacké yu fay, ñu liggéey ko tey ji mu doon jumaay Sëñ Tuubaa juree ji, ñu rocc ab ter ca Touba mu tiim fii. Xam nga fi ne ñu rocc ab ter mu tiim fii, murid yëpp a tàng fi mu ne. Dara ji Sëñ Bamba booba tey noo ngi tàng di waxtaan Sëñ Bamba, murid yaa ngi jaxasoo fi mu ne. Touba ngi nii waaj nañu safar gi li ñaan lam yokku ni sa jinu wala wahiidu wa umuri ila jinaan hiidu bu sër it la nu ne tàmbal nañu it gi jëm màggal ga. Sëñ Tuubaa bi sër itam la suñu àggee ca màgg nag muy grand it. Barki Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.